Mbokk yeeg xarit yi, dal leen jàmm ci RTV Dakar. Adji Sarr nag daal dinay def bu sortie, yëkkati ay kàddoom jëmale ca coom violam bi am ci digganteem ak Ousmane Sonko. Moom nag daal dinay xam ne ni du seetaan benn yoon ñu koy sacrifier, ndax ni mu gisee mbir mi ñu koy doxalee, naru ñoo wax ci dossier am lu ci jëm, dañ ko nar a arrangé, waaye moom tamit loolu du ko seetaan, te buñ ko jugé wul mu gaaw dina jël décision, ndax moom mi lay Adji Sarr mu ngi xam ne ni moom dafa sonn ci tëju bi ak làkkatu bi, dafa bëgg am liberté comme ay morom. Ancien premier ministre Aminata Touré daal dinay bind lettre jëmale ko ci président Macky Sall, di ko ñaan ngir mu dakkal jàpp gi muy jàpp jeunes yi nga xam ne defuñu lu dul manifester wu ngir jaay doole bi am seenub réew dakk. Moom Mimi Touré ma ngay xamal Macky Sall ca boobu lépp lettre, xale yi muy jàpp di tëj nag ñuy avenir réew mi ëllëg, kon nag seen place du prison. Mohamed Bilal Diatta di maire bu Kër Massar Sud daal di nañ koy defeere ni ki démb gannaaw vidéo ya mu defoon nag. Moom nag muy xamle ni ca vidéo boobu ba mu koy def nag ma nga ci àndoon ak maire, ndaxte ki nga xamante ni mooy rakkam moom la ñu sànni lacrymogène mu noyyi gaz boobu, fekk dafa asthmatique woon, ba loolu nag mu jaare fa ñàkk bakkanam. Tax nag mu defoon ab vidéo, waaye tamit waxu ci woote benn yoon violence, waaye résistance la woote. Waaye tamit ba muy wax waxul benn yoon que président Macky Sall, waaye tamit kam doon waxal mooy chef parti APR. Docteur Babacar Niang daal dinañuy prolonger garde à vue am ni ki démb. Moom nag muy delluwaat ci ay waxam ne musul fàcc Ousmane Sonko, amul tamit benn acte médical boo xam ne su ma yëkkati na ko daal di koy joxe ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Audio Jungle.
Allah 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 ya Maulana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg sixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayre ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen, ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79. Ma bantuwaat numéro Serigne Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Serigne Omar Fall, seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw, cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Góor bu bëgg soxna te fu mu làmm mu dëgër, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko, wàllum kayit jafe la lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Serigne Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mi bëgg ku la dugal xalwa, gàllaaj, ndombo ba ci jaaro, ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn. Ma baamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Serigne Omar Fall, seeni njàqare jeex na.
والفضل من